Tudd Maguette Seck, nekk responsable APR Guinaw Rails Nord, coordonnatrice réseau des enseignants bu APR Femme Ménerve, nekk conseil municipal commune Guinaw Rails Nord, ba pare nekk CODAS nag di jàppale waaye Françoise Hélène, ndax Françoise Hélène dafa bëgg Macky Sall. May ànd ak moom, di ànd ak nag ku ñuy wax Awa Niang, ndax honorable Awa Niang nag moo fii Macky Sall. Waaye nag dama nekk ci commune bi mu metti loolu. Ma bëgg nag Macky Sall gis ma, wax ak man, ndax gaynde njaay laa bu ne waaf nag bëgg di liggéeyal Macky Sall biir Ginnaaw Raay. Fees dell nag ak ay mbooloo ñu gëm ma loolu. May ut ay financement di ko indi te Macky Sall joxuma ko. May ut ay financement di ko jox jéeg ji, di leen jàppale. Suukaru koor bu ñëwee ma joxe, te Ginnaaw Raay gisuma fi dara. Ma bëgg nag Macky Sall gestu ma. Waaw, su ma ñemee taxaw fii tamit, Ablaye Timbo tamit ci la bokk, ndax Timbo moo ma jàppale tamit, ndax Timbo ba ma ne ko damaa bëgg a dem parti bi, dana ma doo dem. Moom rek laa fi gis mu recevoir këram, du ko tëj, recevoir ma ba tax ma mun a jeme def lii, ndax dama ne woon nag damay dem, damay bàyyi parti bi, waaye nag Timbo moo ma teewaat. Dama bëgg nag Macky Sall jàkkaarloog man, xam ni gaynde moo fi nekk, gaynde bu fi nekk 2013 ba tey, gaynde bu fi nekk 2013 ba tey ne waaf nag bëgg a jàppale ji Ginnaaw Raay, nekk ci Macky Sall nag. Ñu duma gii sa ŋaasa ka nëbba ka lii tey nag moo fi jeex, ndax ñii dañoo topp sama ginnaaw gëm ma loolu. Ñii dañoo topp sama ginnaaw gëm ma loolu, bëgg ma. Macky Sall na wax ak man nag, gestu ma, ma mën a jàppale militant yii. Te fekk na nag campagne baa ngi ñëw nag, ñi ngi suñuy parrainage, yor suñuy parrainage nag, bëgg ko jox tali Macky Sall nag. Na Macky Sall gestu ma te xam ni gaynde ngi waaf biir Ginnaaw Raay di jàkkaarloog waa Pastef, mënaluñ ma dara, fu ne may jàkkaarloog ñoom. Kon tey jii ak Yeewu Askan. Waaw, ma nekk femme ménère nag, nekk coordonnatrice réseau des enseignants, coordonnatrice réseau des enseignants bu APR bi ma koy doxal nag metti woon na loolu. Dañ na Ginnaaw Raay noonu réseau bi du fi dox. Ma waaf nag ba monté fi réseau bi nag. Koroog ba may monté réseau bi ak a metti ci man ak fi ma jàng jànkooteer ba jàll, réseau bi taxaw, ñu di ko doxal ba heure bii. Tey jii nag ma ne nag naa jàkkaarloog askan bi nag, wax ak Macky Sall mu xam ne gaynde ngi fi. Koroog ba Mariama Sarr taxawee, Laxaat Diouf woo ma, ma def 5 car ba tey jàkkaarloo wu ma ak Mariama Sarr, ndax Laxaat Diouf moo ma woo ne ma mobiliser Mariama Sarr. Kon tey jii man Macky Sall war na maa gestu, ndax li ma def Ginnaaw Raay kenn defu ko fi. Ibbi naa fi école, indi fi financement crédit mutuel, jàppale ndaw yi nga xamante ne dañuy taxawaalu te jànguñu, amuñu fu ñu dugg, ma jël sama xaas dugal leen école ñuy jàng. Loolu maa ko def biir Ginnaaw Raay. Man Macky Sall bi ma koy xam boobu premier ministre la. May nekk ci Macky Sall, sama papa ne ma kii du falu nekk président, ma ne ko day nekk président. Ñu ànd nag, man ma dëkk biir Kébémer nag, suñu mbokk yëpp nekk Laay Wàdd, ma fexe leen bañ dem ci Macky Sall. Ba kër ma xëri ga ma dëkk, dañ ma woo ne ma suñu jumaa ji, man leen wooteel leen Macky Sall dina ko defar. Tey jii ña nga ne ñoom ñëpp APR lañ. Kon man liggéeyu ma fii kese, damay liggéey départemental yëpp laa wax. Bi nga xamante ne dem na ba lii commune Yëmbal, bu ma nee aloo mbooloo fekk ma fa, ndax maa ko liggéey. Dama doon dem ci mbootaay di leen ne leen Macky Sall ma yónnee ak Marème Faye Sall, di leen jox ay xaalis, di leen mobiliser, te araam nag gisaguma Macky Sall. Di muy Parcelle, muy Yëmbal, muy Sindia, borom Sindia ngi nii sama ginnaaw, muy Yëmbal di Sindia di Fatmata mii ñoo doon ànd di dem. Ñuy dem Sindia, di dem Parcelle, di dem Pikine Nord, fépp fu ma taxaw bu ma nee aloo ñëpp fekk si ma. Responsable yi ñu nekk ci kaw, damaa bëgg nag ñu gestu gaynde yi nekk ci suuf, te xam ne am na ñoo xamante ne amuñu mbooloo, te dañuy ñëw naan leen am naa mbooloo, di jël seen xaalis di leen nax, di jël benn taxi di dem. Man nag ma yor sama mbooloo loolu, yore samay mbooloo nag, macha Allah, tubaarkàlla, Ginnaaw Raay gi yëpp a ma bëgg, zéro faute. Ginnaaw Raay ñëpp a ma bëgg, Ginnaaw Raay ñëpp a ma bëgg. Responsable yi nga xamante ne dafa am ñu leen di nax naan leen damaa am mbooloo, am naa benn kaar, am naa ñaari kaar, amuñu dara. Nañ seet gaynde bii, ñu seet ci ko biir Ginnaaw Raay, dooleel ko mu mun a jàppale Macky Sall. Xanaa dañoo bëgg troisième mandat, te ñaan nañ ko Yàlla Macky Sall am ko. Nañ ñu jàppale nag suñu député yi gën a yokku. Man Macky laa xam tey, Macky laa xam ëllëg, te moom laa musa politigal. Waaw, maa nga dëkk Kébémer nag, ñu dëkk ak Laay Wàdd nag, ñu takkoo nii, waaye man maa bëggul Laay Wàdd nag. Tey politigal Macky Sall, bëgg Macky Sall nag, ku ma ci bëmax ma jël. Daw ma ci saale yaay ndeer, nuñ koy waxee yéen, daw ma ci saale yaay ndeer. Kon candidature maire, liste parallèle laa demoon.
Mag sama góor ñoo àndoon Abi Faye. Liste parallèle boobu ma dem tey ci laa nekk conseil municipal. Bi ma nekkee conseil municipal nag am na lu ma jànkonteel suñu commune, ndax suñu commune duñ ma wax, duñ ma yëgal. Conseil bu réunion conseil jotee dinaa ñëw, waaye dafa am lu nekk ci biir nag askan bi moom ko muy lëndëm. Damaa bëgg ñu di ko dox askan bi te di ko leeral, ndax Macky da koy jox askan bi nag, askan bi ñoo ko moom, jox leen ko askan bi ñu di ko leeral. Commune bi loolu moo fi nekk, waaw.